La bëggee damay ñëw ci Mame Ndiaye Savon. Mais Savon, li nga piling ceeb bi lan la? Doom nday, dangaa ndugg pire, dangaa dépense pire. Mais man xam nga, doom nday, yow fan nga daanoo Gloria? Liñ naan Gloria la benn la fi wuy amul morom. Maam yaa yëkkati Gloria na ko riixta ci la waay. Maam zuri ya tiit yaakaar ne na jabet ay ma am. Maam loola jaral lii tali Alaaji Fallu Mbàkke kutu wuñu la jaral lii tukku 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 ca Gloria bala tukku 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 ak ba pare. Maam am na lu mu def ci li loo xam ne man rek maa leen ko mën a wax ndax maa ko fekkee. Doole ma laaj lan la ci def, laaj leen ma lan la Maam Njaay def ci cinam li piling. Mënoo leen a gëm li may wax, waaye Maam Njaay piling Zal Mbaye indi piling bi, Maam Njaay sotti ko ci jiw bi. Yéen jury bu yeboo ngeen gaañu te xam ne fi mu toll nii moom laay leen piling bi, il faut mu def 2 semaines mu doog a def effet. Yéen ñëpp ay dee. Mais Maam Njaay nag nduggam riche na. Maam boo xoolee naajee ñëw ak Gloria bi mu wax ci émission bi, mais man gëm naa ne Maam Ndiaye moo nekkoon sax troisième position ci li ma yaakaaroon. Mais Maam Ndiaye bañ toogee ci affaire bi, nu mu tuddati, bañ toogee ci cosaan bi, mooy ci liñ so lañ toog, lañ doon def sax anytime bi, bañ toogee foofu noonu, Maam Ndiaye li mu wax damay ragal moo tax mu doon cinquième. Mais Maam Ndiaye yaakaar naa ni moom moo jëloon troisième wala deuxième wala première, ndax Maam Ndiaye li mu ndugg dafa riche. Benn baa xam ngeen ni nag li mu dépensé ci affaire yi ni dépensé wu ko ci. Man de li ma ci dépensé moom presque barke yonent bi, buñ ko xaymaa Dakar Thiès gi lépp ma ko calculé day mat 1 million. Damaa dugg pire jënd rek 200 et quelques mille ba pare dolliwaat samay légumes. Marché Tilène laa dem jënd ñaari paan, mujj gi légumes yi daa des ba dama koo delloo. Ñuy jooyaat loolu, waxuma sax légumes yi, samay xeetu noq, samay xeetu def. Man daal damaa def nag, damaa def de te damaa mën togg. Mais maam ba pare maam daa naa ji ñëw jël temps ba demi sëy, maam tëll def maquillage, takk soo or. Maam Ndiaye Savon soo or la takk, soo la takk, def kilo maquillage libre 500, def soo or. Sama waaj ñëw riig ci nam naaja bi mën na ko doon fracture ak jour cosaan bi Gloria bi mu wax. Mais bu ko waxul woon noppi yée. Maam Ndiaye pay laa la ndugg nag, sama waaj pay laa la ndugg pire te ba pare ay crevettam, ay gambaasam. Wax dëgg Yàlla dafa togg nag, dafa ndugg dëgg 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 dëgg, dafa ndugg. Mais Maam Ndiaye la mu toog ci digg émission bi, mère Soda Mama Fall naan ko Gloria moo baa du yëngal jabet yi. Mu jigi mère bi di xoolanteeg bis pata. Maam Ndiaye Savon, Yàlla nga gudd fan wala bëgg yaay sëñ Fallou. Non, ma xamal leen nag benn affaire: kuy jàpp ku baax, jàppal Maam Ndiaye parce que baax ngi nii. Li ma ko yàgg a ñaanal laa koy dëkkee di ko ñaanal. Yàlla la Yàlla may xolub muñ ak dal ba doo xuloo kenn. Maam Ndiaye keroog li mu yor ci pochette barki Serigne Bamba Mbacke, bu ma ko xaymaa wat naa mat 4 millions, lépp la may. Maam Ndiaye day teral ba teral ñi ci tànt bi foofu. Gis naa ñëpp, ñoom ñëpp may leen xaalis. Maa ngi koy gis programme bi anytime bi suñ ma woyee, barki Serigne Fallou Mbacke day ju gàddu pochetam topp ma mayele ma. Bu ma joxee 1000 mu joxe 2000, su ma joxee 2000 mu joxe 3000. Ñuy jooyaat loolu sabar gi. Su ma ñëwee taxaw maam, su ma joxee 2000 maam joxe 3000. Baa xam ngeen ne àdduna juróom-ñaar ñun ñëpp a baax. Aji maas barki unité bi, su ma jógee di mayee mu jógewaat mayele ma. Tikkalaw be noonu, pendoo gise noonu, ñoom ñëpp a baax. Moo tax Bijou Pata, lu rëy lii nga def, xamoo njariñ la. Xam nga kan nga xam njariñ li bis boo wuytee sunu borom. Yàlla na yéex sama waa ji jagana. Bijou, lii nga def nii dafa non, li nga def nii lu extraordinaire nii musuma ko gis. Ndax aji maas ak Tické balaa ñoo jiboo toj nañ digg foofu, ndax aji maas du daw okkin, Tické tamit du daw okkin. Gaaralante gi mel ni tulleg maal di foofu neex. Maam Njaay daa dugg si rek përie rek sukk ma daan foofu neex. Nit ñi di ree bay jooy, nit ñi di ree bay raam, ñuy gaaralante, kii di përie di naaw. Bañ leen jubóolee lañ xaw a dal. Mais barki Serigne Touba Mbacke, balaa ñu leen a jubóole, aji maa xool da jékki-jékki daw ba ci yàgg, daw ba ci pot plastique Xoolal, di fa dagg genre jën yi, naan ko nii, di ko dagg, di fa salteel, di ko tooñ wala di jël ay affaire nu gaaralante gu neex goo xam ne ba pare ñuy jooy loolu. Maam Ndiaye Tické day Baara Mbay dem ba ci buntu standru Maam Ndiaye, Baara Mbay fa sukk fa, ay supporteram yuuxoo naan wë Allahu akbar. Lu neexee ni ci àddina dootul amate ba keroog ñuy dee. Maam Ndiaye bàyyi ba Tické dem palaasam. Maam Ndiaye jékki-jékki rek naaw, te daa gàtt oyof, masàllaa. Maam Ndiaye jékki-jékki rek naaw rek dem ba ca Tické rek, daal di bàqu rek, daal di nii sëba bi rek, daal di tëñëx rek, daana rek daw. Léegi nag bu ko defee Adji Mass jóge fii, Adji Mass ak di mel ne sapin moom. Adji Mass moom sapin moom ci jour ba la ba ca lendemain bi moom, ndax Adji Mass xolo buy daw day mel ne kanaara gu taw tey. Adji Mass daw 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 daw, man koy man dina daanu, ndax man lépp rek damay xalaat Adji Mass daanu gaañu, ndax moom yaram bi dafa nooy. Li suy daw sama yaram bi day daw, man dama naan ay waay dina daanu, ay waay dina daanu. Adji Mass daw daw ba ci digg ba def ay yëfam. Adji Mass daw mooy genre affaire yi weex yooyu di def nii, tañ ko daan yar ci kër yi, damay fàtte tur bi rek. Adji Mass yooyu lay nduróol, day tëb te du dox, day tëb. Yooyu la aji lëg lëg. Adji Mass ne la lëg. Adji Mass di tëb di tëb di tëb ba ca digg ba def ay yëfam, def ay yëfam ba mu neex ko, daal di tëññax, daa ne ay Cobra. Ma ne ko ay Adji Mass, dama ne ma ngir Yàlla dem sa place bi toog di ma ne ma Cobra ok, waaw man damaa mën a togg pire wax daal di salfaaña. Ay Yàlla sunu borom, sëgam ñun ñëpp a togg ba pare te kenn asibul sa morom rek, sant nañ Yàlla. Adji Mass comme lëkk, waaye Pendo Gise ba mu ñëwee tëll gaara otoom def mu sóoram ndekete magu bandi la nag, xam ngeen loolu. Pendo Gise, man Mamy Cobra maa ko wax, magu bandi la. Xoolal nii la doon def, buy xool nii lay def, may raam, dama doon raam dugg, ça va na ngeen def, am caractère. Xam naa dañ naan ko xale yi danoo réew fasa sa kanam, loolu moom ñàkkuñu ko fayee. Waay Pendo Gise fas kanamam yey singomam teg ay xat sa sëñ Babacar Sy. Waay sama day ñuy jooy loolu. Pendo Gise rusi njulug xale yi ku ci Baara Mbay di naaw du la. Pendo togg na ba pare du xool kenn, yey singomam nan ni ani nen day nab xool di fudd di undu. Man ne Pendo Gise man a mer mi rax na. Pendo Gise nii mu def, ma ne Yàlla baax na. Ba pare man Pendo ba mu tegee xas sa sëñ Babacar Sy laa xam ne maa moo nar a gañe. Pendo moom muus te maquillage wul, maag moom a yem nag, maquillage wuñ, defuñu dara. Pendo def muur ba pare rouge la def ci musóor bi. Pendo daa ñëwee couragement. Pendo moom xamoon na ne mooy gañe man, ndax Pendo dugg seem rek dafa wax ba pare bonde bi. Pendo day dugg di bonde bonde tël nag, xoolal daan ne nii nag. Man ko waa Pendo, mu ne ma Cobra ça va, yéen a ngi si jàmm, teg ngeen seen cin baax naa ca woo leen, yéen a ngi si jàmm, ça va, talal demaat ci keneen ki, maam ça va, yéen ngi si jàmm, da ngeen a yéex a ñëw, yéen a ngi si jàmm, yéen a ngi toog. Demaat ci keneen ki, Tické yaa ngi toog, ça va, ak affaire yaa ngi seere, ok. Daa demaat ci aji, ma ne ko aji ba pare Pendo du ree, dégg nga. Allah ay man Pendo mi, Pendo Yàlla la suñu àq dal nga ñëw napp xale yi, danga noo napp napp nu ba pare teel a ñëw, teel a togg, teel a pare. Man xam nga fan la ma Pendo reyee ba mu indee magnétophone bi, rajoom la indi daal ne ana soppa yaa Rasuulalaay, yooyu la Pendo tegoon, dégg nga. Bu Baara Mbay gi jolli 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 jolli, ay nitu Pendo ñu gën a bandi sax Pendo reetaanuñu, dégg nga. Ñii dañoo muus, waaye man na xaw ma lan la dafa mel dañ ma ne yemal sa stand. Man di Baara Mbay bi neex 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 neex, man dew ma, man damaa toog, yaa ngi dégg, ma togg ndax boobu stressé naa, ndax man li ma gis xaw ma ko, ma stressé, mais ma togg ca mbana yàq ci bul togg lu neex, tegu ceeb bu ñor, bañ ne ma jury ay meer lañ, ma yokkaat tuuti sama njur ndax sama ceeb gën a ñor bañ a wese. Mais si lii tamit neex na rek, lépp kenn mënu ko nettali ci TikTok bi. Mais képp ku doon xiir mënu toog, ñi doon xiiru ñëpp mënuñu gat dara dara dara, mënuñu ko. Mbaxalu mbaar doo nga fa mën a togg, dara mënuñu ko tous. Ok.
Dara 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 di rey nit ñi. Mais Pendo moom danoo nappa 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 napp ba pare loo xam ne la barke Sëriñ Babacar Sy, barke Sëriñ Babacar Sy la ko jàppoo. Pendo moom bandi moo muus. Loolooy damaa dem ci biir xale yi, waaye du ma tax a manqué, du ma tax a ñàkk fayda. Pendo, yal na la sunu àq dal ñun xale yi, ndax dangaa ñëw ba pare ni nga yéeyee sa singom bi ni da nga ko doon yéeyee. Yal na la sunu àq dal nga napp jour yi ba jël première ba pare nga wane set eau de javel bi ba sama place sa doon xeeñ te ñoo jàkkaarloo woon face à face, corps à corps. Ñu jàkkaarloo Pendo face à face, corps à corps. Nga yow Pendo, yow ba pare xoolal bu jour yi waajee romb rek, Pendo te eau de javel bi dafa muus. Pendo muus na su beneen sooda Mama Fall di ñëw rek ba pare moom Pendo daal dafa muus rek. Moom daal gagné nañu ci expérience, ci mental. Ba pare ba mu taalee añ ba pare nag yor baaram ak yor ambiance, ñëpp ne këj tamit jàpp suñu ñaambur. Ndax Pendo ba mu ñëwee rek dañu këj muus na. Xoolal ay nii la doon xoolee ak bët yi la ne Pendo yow yal na la sunu àq dal. Yii xewaat moom doo bokk, dañ la koy teel a wax. Yaa ma xañ première bi de, konoon première laay jël à la cœur. Mais Pendo yow kay pare rigaadu bande bi na naan nii naan la loo soxla, ah jox nañ la noonu luy amu fi te lu ko waaye ab mu ne la ah amoo noonu ok jox ko jàpp xale di leen napp. Pendo, yàlla la sunu àq dal nga jël première à la cœur. Yàlla nga ko muurloo. Mais xamoon yow da nga muus Pendo, da nga muus tata Pendo, muus nga ba pare simple jongo ma deful sil. Waaye daa mel def na sil de, ndax nii la doon def moo tax doo xamee si. Ba pare xam naa mais rabam bi, xam nga ñoom waa Dakar dañuy am rab, rabam bee ne ko sax la fa musóor bi def ci rouge. Pendo bleu rouge la sol, bleu rouge, te rouge bi amul ci yére bi, amul ci dàll yi, amul ci dara, ci musóor bi kese la am. Xam nga ñoom ay mag lañ, mag ba jar naa bàyyi ci réew. Ñoom dañoo muus. Xale yi ne fa di téppi téppi, di réelli réelli, di daanuy gàngiri yée. Pendo ngi dugg tey la may wax musiba.
Xanaa maa la napp kay.
Première à la cœur, yow yàlla la suraaq dal li nga ñu def. Première à la cœur bi di ko jël.
Waaye man ko kaay ma xam nga la bi may doog a xam nga lu ma naqari.
Waaw.
C'est que Mame Ndiaye dama teel a jël bu njëkk.
Waaw.
Parce que dafa bi mu dugg seere man la njëkk a nuyu. Problème bi ma am mooy Aji Maas xamoon na ne ndaare lay avant ndaare la jëkk te xoola xam nga lu garaaw.
Pendo, Aji Maas seetlu woo ko ci tànn bee bi fu ma jegee ma daw ndax bañ ma xotti ma. Aji Maas li mu seng sa comme sapin.
Xam nga Aji Maas nu mu doon def, day woo ko. Wuy ma ndi ko jël ndaare.
Aji Maas, Pendo ñoo dem place su Kangi Jum, mu daal di toog daa dema moo man résultat yi xam naa lépp de, man xam naa lépp, man moom incha Allah maa jël troisième bi. Kobara yow moom avant ndaara ndax sa ceeb bi dafa tooy, say jën dañoo nëb. Yow moom Pendo moom xam naa ni moom bu jëlul première dina ma jaaxal. Aji Maas bokkul de.
Xam nga lu daal Aji Maas yëg nga ne moo ñu wisal. Aji Maas dafa yeewu teel a wis stand yi.
Waaw, wér nga Aji Maas place bu mu wis ñu ne ko du bii. Maa ngi fa woon.
Dafa wis sama place ba mu tooy xepp, ñu ne ko du fii. Mu dem sa place yow wis ko ba mu tooy xepp, ñu ne ko du fii. Mu dem ci bu dikku wis ko ba mu tooy. Léegi nag bi ñu koy wan bosam boo fekk na ku ne
Fekk na butéel bi jeex na.
Loolu c'est grâce à Serigne Adji Mass.
Yow loolu confrontation balaa koy wax yow confrontation bi Pendo dangaa nar a raam.
Xoolal kaay wax la ne man du ma jël. Dafa am sama benn xarit bu nekk bu tudd Awa Cheikh, mi ngi États-Unis. Awa Cheikh nee na ñaari fan yi nee na moom programme bi neexul, mais après programme bi moo neex, parce que Adji Mass dafay dugal recours. Léegi Adji Mass nee na soxna Mama dafa xool ñu ñuul ñi mu jël leen. Nee na Nee na Fatou Guewel ak Fatou Lawbe dañu waroon ñëw ak Kiné Lam parce que ñoom dañuy xeetal.
Xam nga lu ma neex.
Dañu reere.
Ba pare Adji Mass ku mu romb jëw la. Adji Mass ko xool ba mu neex ko daal di moo ki jël ndaare. Ki ndaare lay jël. Di ko ci topp après yow après. Moom xoolal moom daa jëloo moom daa joxe woon score am ba pare de nee na moom tikee jël ndaare.
Adji Mass ay gàllaaj Adji Mass sëriñam bee ko nax. Adji Mass.
Non lii ko lii du ma ko wax sax muy jëm kaw ci kaw. Nooy confrontation moom yow Pendo ku ko tardé.
Adji Mass sëriñam bee ko nax parce que sëriñ bi moom Adji Mass am na benn instant ñu toog ci ene bi xool avant ñuy dugg mu ne ma nii ah. Barke Alaaji Baara Mbàkke man instant bi li ma takk dama takku ba dëgër Sama sëriñ bi nee na dara mënu maa tere jël ndam li. Xoola ma gestu ko ne ko aji tey naa ko ne bàkku man dama am barki dem bi mu bàkkoo ne naa ko maam ah maam tey nga ne yëfi suba la rek te toog naan man maa jël ndam li. Mais man Moment bi ñuy wër ci bi xam nga lan la ma jox?
Pendo.
Gis nga mbër yi bu ñu demee ci làmb ji nii ba seet ba ñu takk leen, buñ la jàppee ci gàllaat, xam nga léegi dirigeant yëpp dañuy wër mbër bi di taal. Am na benn moment ci nu maam Ndiaye bi ñëpp ko wëroon doon xool, ma ne ko lii de ay saar la ñuy tari xanaa. Benn moment naroon naa ne kaa leen dem
Yonent bi loo jaayul si digg réew mi baaxul, bàyyi gaaw a tiit, da ngay tiit rek. Yow da nga yor mbaam buy daw wala loola dama ne Pendo ngi nii, xale bu xew si jamono ki ñëpp bëgg, ku ndeyam mbërëm gërëm taaliba Serigne Babacar Sy bi laa jàkkaarloo ba kër.
Ma ne la man kay xam naa ci dara ndax ba toog ko jotee ay taal bi ay yëpp sëñ Babacar Sy rek la def. Ma ne la Pendo magnétophone la indi. Pendo xaarul am animation boobu, ay magnétophone la indi teg ay jàngu sëñ Baba ba Pendo
Waaye tiitoo leen.
Xale yi di ko wër.
Ah yow tiitoo bi ma tegee loolu.
Barke Serigne Baba, barke Serigne Fallou Mbacke, ba nga tegee jàng yi ba pare Pendo nga am caractère jàpp sa si nga menaan nii.
Boobu dama doon xool, boobu dama doon xaar ñulug ba pare parce que boobu dama bëgg a concentré wu.
Jeex na, xam naa.
Dama doon xaar ñulug ba pare ba def ni may def ba pare. Waaye man ay xale yu ndaw du ma leen xaar bu nu ñëw ñuy ambiance. May ambiance ba ma takkee ba ma defee lu xonq la ngeen waroon a xam ne kii la Daawur May da koo gunge patt lañ ma waxoon naa ko def.
Baax na, démb lii laa wax, ma ne leen kii ba pare xam nga li ma gën a neex si yow, rouge bi nekkul fenn fu dul ci bopp bi te lëg Daawur Mbay ñii di nëppalaate ñoom seen rouge si kaw rek lay ne du nekk ci suuf. Pendo nga napp ñu nit ñi di baara mbay xale yi di siif boo nga maani di way.
Xanaa xamoo 2STV léegi fi mu toxu si foofu noonu fi mu toxu seeg fa nu sabaree foofu noonu yëpp palaatu lëg Daawur Mbay la, comprendre leen dara.
Ba pare Pendo ci biir sabar bi aji maas dama yamale dama nga naajee ñëw noonu.
Ah.
Yow fi mu toll yow boo naroon a jël avant ndaare sax yow ndaare lañ lay jox. Yow fi mu toll moom jàppal ne ndaare bi moom yaa ko
Yow Adji Mass classé na ba pare. Adji Mass xool dafa teel a classé. Man Adji Mass xoolal classé na pare ndik moom ndaare le.
Ba pare ndaare bi xoolal ndikku la ko yéene woon, dégg nga naan moom.
Naan ndikku ndaare lay jël.
Naan de déedéet daa ne tig de maa ne déedéet moom ticket la wax, moom nee na ticket, nee na moom ticket mooy jël ndaare.
Lay jël léegi ticket lawbe ñoom classé woon nañ de. Adji Mass moom kaay ma wax la moom pee bi moom ah moom xam naa xaw ma lu Adji Mass indaale mais indaale na gàllaaju pee laay jël.
Waaw, xam nga Adji Mass lu ko rey yow Pendo, Adji Mass avant maa ñëw man daa dem fi ndikku ne fa la njëkk wis, ñu jëlee waat ko foofu noonu fi nga ne yow mu wisaat fa. Ba pare man ba mu ñëwee man Adji Mass fi ma ne man foofu laa ko fekk mu toog mu wis foofu ba mu tooy ba mu wis ba mu tooy naan ma gone Cees nga da nga mystique waaye da nga xam maa la gën a bandi. Adji Mass dama tukk Adji Mass daa amul lu mu def fi ma toog muy wax lool. Adji Mass kooku ñëw ne ko eh fii du sa place, fee sa place. Adji Mass ne wis sama ndey tooñ naa wàlliw ne ni dóor ban bi.
Xanaa xamoo Adji Mass bi muy wër yor karaat bi du daw barke yeneen bi laa ko ne gis nga kii gàllaaj bi mu doon def xam naa gàllaaj bi dafa mujjee répercuté wu. Xam nga américain yi nee na one goes around comes around. Moom li mu def ci nit ñi xam naa dafa bëggoon a yeew ci nii parce que waxoon na waxu yeew cin. Man xaw ma nu ñu yeewee cin, musuma xam ne ay cin dañ koy yeew.
Moo ma jaaxal xalal.
Mais Mame Ndiaye yeew nañ cinam, nangu nga loolu est-ce que?
Mame Ndiaye kenn yeewul ci nam. Mame Ndiaye bu du waxul woon Gloria bii mu wax ci émission bi kon Mame Ndiaye ci gañaay lay bokk.
Ak suukar bi.
Ak suukar beeg xanaa moom Mame Ndiaye damay ragal bu nekkul woon deuxième nekk troisième.
Maam est-ce que xam nga fan la waroon a nekk ci placement bi?
Waaw.
Disqualifié.
Waaw, man wax naa ko. Man nee naa maam.
Man su ma nekkoon jury man damay disqualifié Mame Ndiaye, dootul bokk, du bokk ci affaire bi. Parce que suukar ak Gloria déjà ba pare naan xoolal.
Pendo xam nga lu ne.
Ko sóor xoolal nee na ceeb bala nga ko sóor dafa war a mel ni domada. Dafa war a mel ni maafe déjà Mame Ndiaye moom yàq na ceebam bi ba mu fare ba mu ceeb ba fare.
Ba pare Xoolal, xam nga lu ma gën a rey, xam nga lu ma gën a rey Pendo, ni mu ko waxee ci plateau bi ak boo gisee mère Soda Mama ni ma ne ko mère Soda Mama ne
Ba pare soor maama ne ko moo doom mbaa ko yor jabet su ko lekkee dara du ko dal. Yow déjà jury fa ñëw yëpp xamoo ndax am na ku ci am jabet wala ku ci am. Ngay leen def naa ci Gloria ak non maam Ndiaye bi mu disqualifié boppam.
Mame Ndiaye daal da xoolal daa meloon ni chrétien bu xewlee pak rek wala nga lax.
Ba pare naan Naan ma mënul si yëpp yi day caas ne xam nga moom lan la moom dafa non maam daal day gudd fan.
loolu laa ko jàppee.
Kaay ma nag Est-ce que xam nga lii nii barki Serigne Babacar Sy Malick billahi wallahi wa taala jàmm ak salaam man de sama xol dajee féex.
Non man dafa ne. Wuu.
Parce que stress yi danoo bari woon ci Sénégal.
Torop Torop waaye yow xoolal ba ñuy ñëw rek ñoom bàkkonte bi yow mujj gi yow nii nga doon def, man maa lay gis nii nga doon def. Bu xoolal bu tikkee bàkkoo nga xool tikkee ne nii daal ne këj nag maa ngi lay say ma ne waa ki moom tey daa fas kanam gi de.
Déedéet, bi ñuy bàkk yow xam nga lan la, man dama bëggoon concentré wu ba mu leer ma ne nekk naa ci voie bu normal bi. C'est que xam nga pression, xam nga togg pression la, surtout togg boo xam ne àdduna bi bu ko san mu nekk direct. Te kaay ma wax la, caméra yi ñun ñëpp, man mi di wax ak yow damay jékki-jékki xool ci télé bi, ma ne waa man ñii kañ lañ dugg sama waañ ba jël fi lii yëpp, moo may wan ne bijou bi mu waxee ne
Ndekete ci ventilo yi lañ ko def. Ndekete ci ventilo yi lañ ko def.
caméra yaa ngi woon ci ventilo yi, donc mais comme Man dama bëggoon xaar ba ma pare.
Yow ñii duñu ay nit.
Man bala maa ambiance naa na ma leer ne rek pare naa ba def li may yi gën a difficile.
Mag jar naa bàyyi cim réew.
Ah de mais pourtant yow ambiance woo lu bari de, yow xanaa ñu fekk si la nga ambiance, mais yow tam da nga concentré woon.
Déedéet, man ambiance ma, man damaa muus, man xalaat man yow laay jàng. Yaa ngi dégg, ndax man damaa xam ne yow yàgg ngaa bokk ay jongante togg. Man ne yow seetlu woo boo raxasee ndab ma raxas ndab, yow boo dëppee ma dëpp, boo balee ma bale.
Kon yow Cobra dafoo, mais Cobra, est-ce que seetlu ngeen leen? Est-ce que xam nga ñun ñu liggéeyuñu ndoxu barigo yi?
Déedéet, man damaa wuti ndox.
Biñ koy raxas dafa desoon, xam naa ñu ko doon raxas dafa amoon tuuti madaar.
Waaw.
Xam naa yeneen bi moo des. Ndox mi dafa xëpp. Xam naa ne aji ma seetluwu ko, Tike seetluwu ko, Maam Ndiaye seetlu
Maas.
Aji ma ngi nii ba ñu yëngalee ndox ma xëpp. Xoolal Fatima dem rooti ci robinet ba, ñun moom la ñu liggéey.
Allo.